الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am mbégte di leen dalal beneen yoon ci seen émission Ummati Ummati, ci rubrique bu ñu jagleeloon weeru koor, muy Ramadan Fitness, di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, muy fadilatu imam Mouhamed Muntaka Sakho ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen soppe, seen xarit Pape Baro Jaxate ca Washington DC. Imam, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziyaare la comme niñ ko baaxoo def, dafa mel ni ëllëg incha Allah moom mooy Iid, moom mooy Korité, te tey moom mooy guddi Iid. Doon la laajte ndax am na ay ngëneel ak luñ ci war a def. Ñaareel bi, dafa mel ni Ramadan léegi mi ngi génn di dem, ndax fa tabaarakallah am na ay jàngat yoo xamante ne mun nañ ko ci indi, mun nañ ko ci def, te ku ci jaarit ban jullit la war a mel gannaaw boo wooree nuñ la ko sante, imam?
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa baad, sama borom tabaraka wa taala dafa ne: wali tukmilu liddata wali tukabbiru llaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkurun. Bam ñuy wax attey koor, lim ñu njëkk a wax mooy mën naa am ngeen jëlee ca taqwa. Ba mu noppee mu ne ngir ngeen mën a mëtal lim bi. Alhamdulillah, tey la ñuy matal lim bi. Bu ñu matalee lim bi, mu ne ngeen kabar Yàlla ci lim leen gindi, amaan na ngeen yegg ci sant ko. Muy ñetti baat yu am solo mbaa ñeent: baatu ragal ko ak baatu mottali idda, ndax ragal nañ kon ba mottali lim bim ñu mottali loo. Wali tukabbirullaha ala ma hadaakum mooy effacé nañ suñ bopp, defuñu, Yàlla ñu tawfiqal bañ def. Ak wa laallakum tashkuruna, ñu gis ni it tawfiqal gim ñu tawfiqal bañ def mérité nañu sant ko, te sant ga dafay juraat waruk geneen sant, ndax sant goo sant Yàlla rek xéwal gu bees la goo war a santati, ndax budul woon ak moom doo ko mën a sant tabaraka wa taala. Guddi googu nag nga xam ne moom nga tudd, soril naa ko ngir rëyal ko, ndax alquran Yàlla def ne zalikal kitaabu, soril ko ngir rëyal ko. Muy guddi gi ñu jublu si di guddi iid, mooy guddi gi nga xam ne ci la takbiraat yooyu di tàmbali, bi mu tuggee ci xol bi wala bi mu tàmbalee ci xol bi war a yegsi ci làmmiñ wi. Kon bokk na ci atte yi gën a am solo yiñ war a bàyyi xel mooy su jant tey sooye rek war nañoo commencé kabbar Yàlla ba ñuy julli ka iid. Siixa boo mën nag baax na, ndax amul benn siixa boo xam ne moom rekk la ñu wax ne moom la yonentu daan def. Dëgg la, am na siixa yu ñu solo ci yenn ci saxaaba, lu mel ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Waaye bum nit mën ci wàllu takbir rek na ko def ba ñuy jullee iid. Wuteeg tabaski, bu doon tabaski nag bu weer wi teroo rek la ñuy tàmbali takbiraat yi ba ñuy jeexalee ayaamu tashriq. Ayaam maalumaat am ak ayaam maadudaat yépp sama borom tabaraka wa taala digal ñu ci ñu kabbar ko ci. Wadkurullaha fi ayaamin maadudaat. Loolu wa sama borom tabaraka wa taala wax na ko, waaye yooyu dafa jëm ci iid al adha. Iid bii nag kabbar yi dafay tàmbale buñ jullee timis ba ñuy julli iid. Junj nga léegi ne ndax am na ay ngëneel ci guddi gi. Waaw, boroom xam-xam yi dañuy wax ne juróom ñaari guddi, ñii ne juróom ñett ñooy guddi yi gën ci at mi. Guddi giñ ci njëkk a tudd ndax dafay baamtu lu bari muy laylatul jumaa, guddi àjjuma. Tudd nañ laylatul qadr, wax nañ ci ay waxtaan ci biir weer wi. Ñetteel bi laylatu iidul fitri, guddik suba la tabaski, guddik suba la korite. Laylatu iidul fitr, guddik suba la korite, ak laylatu iidul adha, guddik suba la tabaski. Laylatu nisfi min shaaban, guddi gi xaajale weeru shaaban, maanaam guddik 15 fan ci shaaban. Laylatu ashura, guddik suba la 10 fan ci tamxarit. Laylatul israa wal miraaji, ak guddi gi nga xam ne ci la Yàlla rañaane woon mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak laylatu mawlidi nabii sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gi nga xam ne bu borom dikkutoon yile yépp duñ ci jot, muy guddi gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon nag sama borom tabaraka wa taala digal nañu ñu symboliser màggaayu guddi gi ay takbiraat, ñu santee ko it lim ñu defal, màggal ko, waaye ñu santee ko lan naka la nuy mel gannaaw training camp bile. Weeru koor xam nga ne camp d'entraînement la boo xam ne dana la waxal ci lu dul yellu, dana la wax ci biral ne la hey, yi nga foogoon ne mënoo ko yépp ndeke mën nga ko. Boo mënee di fanaan ci jàkka ji di julli mbaa di fanaan ci kër gi di julli, mën nga respecté waxtu yi ba dootuñ la faat, mën nga leen a defee ca mbooloo ma. Weeru koor kon bim ñu jàngalee loolu, mi ngi ñuy wax xaw ma dégg ngeen kom dégguñu ko, hey du ngeen ubaadu ramadan waaye ubaadu rahman ngeen doon. Duñ ay jaami ramadan waaye jaami Yàlla borom ramadan, the most merciful lañ doon. Kon ramadan Yàlla daf ko defoon moyen pour mu jàngal ñu, yam ñu jàngal nag suñ ko xamee Yàlla nañ ko jëfee. Saxaaba yi bokkoon na ci seen njub ñuy ñaan Yàlla, ñoom ak salafu saalix, Yàlla dundal leen ba ñu fekkee ramadan. Waaye wax nañ ne ñoom salaf bu ramadan weesoo it dañ daan ñaan Yàlla nangul leen ramadan lu mat juróom benn weer, lu mat juróom benn weer balaa ramadan ñuy ñaan fekkee ko, lu mat juróom benn weer gannaaw ramadan ñuy ñaan Yàlla nangu ko. Yàlla nangu nag mooy mébétu bépp aji jëf, ndax bu Yàlla nanguwut jëf ja, jëf ja zéro la wala zéro ko gën. Boroom xam-xam yi nag tudd nañu mbir yu bari yuy wane ne Yàlla nangul nañu suñ jaamu Yàlla. Xëy na yépp duñ fi xaj, waaye nañ ci tànn au moins juróom-ñetti yëf yoo xam ne danañ ko ngànnaayoo bi iznillahi tabaraka wa taala, yoo xam ne buñ ci gis ci suñu comportement ak ci suñu doxalin rek danañu wan ne mën naa am sama borom tabaraka wa taala nangul nañu. Waaye suñ gisee safaan ba rek nañ tiit ne mën naa am sama borom daf ñoo rejeté. Moo tax nitu Yàlla yi dañuy wax ne Yàlla ba muy wax ci alquran mbiru ñooña nga xam ne dañoo jaamu woon mu nangul kenn ka nangulul ka ca des, muy ñaari doomi aadama yi alayhi salaam, te ñu leen di wax Habil ak Qaabil, xaw ma noonu lañ tuddam ndéet, waaye Yàlla daal ñaari doomi aadama yi la wax. Bañ jaamoo mu nangul kii nangulul ka ca des, ka ca des fiir ba rey morom ka. Wax nañ ne boobu boo daan jaamu Yàlla, boo defee sacrifice bi danga koy teg ci bërëb, safara ñëw lakk ko. Su ko safara lakkee nga xam ne Yàlla nangu na ko.
Su ko safara lakkut nga xam ne Yàlla nanguwu ko. Taakuluhu naar. Yàlla ne wax leen ne qad jaakum rusulun min qabli bil bayinati wa billadi qultum fa lima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Yahud yi jamono wantoon ak yonantu ba ñuy exiger miracle bu mel noonu wala signe yu mel noonu, sama borom ne leen indiloon naa leen yonantu yu indi woon yooyee, lu tax ngeen leen doon wuta rey bon? Yàlla teggil na xeetu yonantu sallallahu alayhi wa sallam loolu ci ni borom xam-xam yi waxe, waaye ci biti la leen ko teggil, waaye teggiwut ko ci biir. Maanaam fu ma defee jaamu Yàlla mbaa ma def njëkk mbaa mbaax, signe bi wane ne Yàlla nangu na ko mooy mu dëñ ci sama xel ak sama xol. Waaye bu fekkee ne defal naa dara diw sàngam te saa yu ma dajeeg diw sàngam sama xel daj ko, su fekkee ne jaamu naa Yàlla waaye jaamu Yàlla ga toujours mi ngi ci sama xel, mi ngi ci sama xol, mooy dafa mel ni Yàlla nangoogut ko. Su ko nangoon daf ma koy fàtteloo, xiir ma ci yeneen jaamu Yàlla yu bees. Boroom xam-xam yi ñu ne bokk na ci màndarga yooyu bi ci njëkk ziyaadatu taa, yokku ak jaamu. Lu tax Yàlla daf ne su ngeen paree ci jaamu yi tudd leen Yàlla, mu mel ni dañoo jógee ci jaamu mu digal ñu geneen tudd, fa ida qadaytum manasikakum fadhkurullah, ndax moom rek kat ngeen soxla. Arab yi dañ daan def bu ñu ajee ba pare di bakk seeni maam ak seeni mamaat. Xam nga ñaar rek sëñ Pape moo tax ñuy tudd suñu wayjur yi. Bu njëkk bi mooy dañ leen di tudd out of need, bu ñaareel bi dañ leen tudd out of pride. Xale bi buy tudd yaayam mbaa baayam soxlaa tax, mënulul boppam dara, moo tax fu dara xewee rek mu yuuxu woo yaay ji mbaa baay ji. Yàlla nag mi ngi ñuy wan ne hey, tudd leen Yàlla ka zikrikum abaakum aw ashadda zikran. Na ngeen tudd Yàlla ni ngeen di tuddee baay yeeg maam yeeg yaay yi, na ko raw sax. Ndax ñooñu bu fekkee ne bébé bi daf leen a soxla ba tax mu di leen woo, nit ki daf leen a soxla ba tax mu di leen woo, nit dund na ba tàyyi te bàyyi yaru ko, yaay yaru ko, keneen na ko yar. Kon doylu nga wëlis leen, waaye Yàlla nag mënoo doylu mukk wëlis ko, moom rekk nga soxla. Antumul fuqaraau ila Allah. Kon jox leen ko tudd gi. Bu dee dañ leen di tudd out of pride, man dégg nga saalum saalum piir laa, man tukulóor piir laa, man naar piir laa, man nangam piir laa. Ñun ñëpp aadamaay suñu baay, xawaay suñu yaay, te Yàlla nee na pride boobu newul ci baay yi, newul ci yaay. Ki ngeen war a tudd out of proudness, out of pride, mooy Yàlla tabaraka wa taala mi leen jox yépp. Kon nag fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Jaamu Yàlla bu ko Yàlla nangoo dafay tax borom continuer jaamu ga. Yonentu su julliwaan ba pare la muy njëkk a wax dafay jéggalu Yàlla, muy geneen jaamu Yàlla. Seydina Xasanul Basri mu ne bokk na ci li yàllay fayee jaamu Yàlla mu xiir la ci nga defaat mbaax. Boo defee mbaax bokk na ci li la yàllay fayee mu xiir la ci nga defaat mbaax. Man nag damay wax ne Yàlla xiir la nga gën a nga mën a def mbaax rek doy na fay ndax tawfiq ma. Waaye liy wane ne nangu na ko nag mooy boo ca jógee nga dalaat ci geneen mbaax. Mu ne waaye bokk na ci li Yàlla di punir kiy def ñaawteef bu ca jógee defaat geneen ñaawteef. Moo tax léeg-léeg nga dégg kuy wax ci diine lu mu warta wax, mbaa ci nitu Yàlla lu mu warta wax, ñu ne diw de dana alku, ma ne alkandee tax mu mën loolu. Nde ku alku wut Yàlla doxut diggante moom du mën a wax, du mën a defit li muy def. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun, moo tax summa innahum la saalul jahim xaytu waqaa al xijaabu waqaa al adaabu. Fu kiiraay wàccee rek mbugal wàcc na. Kon nag weer waa ngi dëddu, waaye borom weer wi dëdduwut, jaamu Yàlla giñ doon def ci weer wi du dëddu. Ni ñuy xamee ne weer wi Yàlla nangu na ko mooy liñ doon def ci weer yi muy woor ak julleek yooyu ñu yokk ko gannaaw weer wi, ndax am na occasion yu ñu sharia tegal. Yonentu wax na ne ku woor weeru koor toftal ca 6 fan min shawal, mel na ni woor na jamono, ndax boo wooree weer muy tolloog 10 weer, 6 fan bu nekk tolloog 10 fan muy 2 weer, 60 fan muy 2 weer. Bu ko defee mel na ni woor nga at mi yépp.
Mu mel ni nag ñun dañoo jàpp ne bu weer wi dee rek ci shawal lañ ko war a def. Imam Malik moom dafa sib sax ñu toftale ko, ndax min shawal moom dafa ne firiwul ci weeru shawal, waaye li ko dalee shawal, ndax bu weer wi dee rek shawal dugg na. Kon nag li des ci at mi yëpp juróom-benni fan yooyu nee na mën na caa ne. Kon mën nga koo def ci biir shawal bi, mën nga koo toftale comme mën nga koo def après shawal, après imam Malik rahmatullah alayhi. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la ah lii la hadis ji wax, waaye fekk imam Malik wala imam ba wax la nga waxut yow daf laa gën a dégg, gën laa settantal. Mu ngi mel ni ñetti fan yi ñu wax ne nañ koy woor ci weer wu nekk, loolu it nañ ko def ngir ne fan bu nekk dafay wecce fukki fan, te bu ko weccee rek mel na ni kon weer wi yëpp nga woor. Imam Malik li tax moom it mu daan sib ñuy koy daytal ci ayaamul bii di da waay dey si, dafay bañ ñu foog ne dafa war, wala ñu foog ne bu la yooyu rawee dootoo ko mën a defati. Waaye bu fekkee ne fasloo loolu it mën nga ko def ci waay dey si, waaye mën nga ko def ci yeneen bés yi. Bokk na ci yi ñuy bàyyi xel muy diggante alxames ak altine luñ ca mën, ndax yonentu daf ko daan woor altine, mu ne ndax ci la juddu, altine ak alxames it mu ne parce que jëf yi dañ leen di gaaral Yàlla ci ñaari bés yooyu. Bi ci des muy fukki fan yi nga xam ne ñoo gën ci at mi, ni nga xamee ne fukki guddi yu mujj ci weeru koor ñoo gën ci guddi yi at mi, fukki bés yooyu ñoo gën ci bëccëgi at mi, muy fukki bëccëgi tabaski. Ñu ngi ca jublu rek juróom-ñeenti fan ya, ndax fukkeel bu kenn du ko woor. Woor tam xarit, rawatina fukkeelu fanu tam xarit, rawatina juróom-ñeenteelu fanu tam xarit, ñaar yooyu gannaaw boo mënee woor ci biir weer wi loo ca mën nga woor ko. Boo ko mënul au moins na nga woor juróom-ñeenteel ak fukkeel ba, soo ko mënul au moins na nga woor fukkeel ba. Imam Ahsanul Basri nee na yow doomu aadama xamal ne soo newul ci yokk rek yaa ngi ci wàññeeku. Kon nag yokk jaamu Yàlla màndarga la ne suñu jaamu yàllay koor, suñu jaamu yàllay julli, suñu jaamu yàllay yi ci aju yépp nangu nañ ko. Ñaareel bi athabaatu wa dawaamu ala taa, mooy li ñuy wax consistance. Ndax yonent nee na gën ci jëf yi mooy lu consistant, bu dee sax lu war la. Moo tax miin nañu weeru koor wi yépp ñuy julli guddi di naafile, nañ fexe ba buñ bàyyeeti loolu, nañ jël au moins ñeenti rakka yoo xam ne moom la ñuy naafile guddi gu nekk, wala huit rakka yoo xam ne moom la ñuy naafile guddi gu nekk, def shafa ak witr. Nañu jël bëccëg bu nekk au moins nañu naafile ay rakka yoo xam ne mooy rakkay fay nange, muy rakkay duha. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ko digle, te kam ko digal wala ñam ko digal wax nañ ne wax na leen ne buñ ko bàyyi mukk. Nga am tamit ak dog ci alquran boo xam ne bés bu set da nga ko jàng, ni nga xamee ne amoon nga ab dog ci alquran ba def kaamil bi wenn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon. Loolu daf lay train, jàppal ne waratoo bàyyi alquran ji. Naka noonu ci zikr tamit defee ko noonu, ndax lépp lu jaam bi dund rek ca lay màgget, te lu jaam bi màgget ca lay dee. Man aasha ala shay'in maata alay, ku dund ci dara ñu ne ca loola ngay dee. Wa man maata ala shay'in yubaathu alayhi yawma alqiyama, te ku nekk lam dee, situation bam dee rek noonu lay dekkee. Moo tax suñ benn kilifa daan na wax ne foo bañ dee fekk la fa bu fa dem, loo bañ dee fekk la ca bu ko def. Ndax sama borom tabaraka wa taala fi mu la jëlee ci xaalatu boobu la lay dekkilee. Li ci tegtal xadisu yonantu waaja deewoon ci xaj ba ko gëlëmam defee lam ko def, yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ko robee ñaari yiréem yi, dégg nga, buy dekki yawmal qiyamati dafay dekki di wax labbayk allahumma labbayk. Kon na ku nekk ci ñun bu nee ci bërëb boo xam ne bëggut caa dee ñu fekk ko ca, bëggut a dekki ca xaala boobu, na xalaat loola moytu bañ a dem foofa, bu ko fa fekkee na fa jógee. Wax nañ ne ñetteel bi mooy bañ a delluwaat ci nañu meloon ci ay bàkkaar lu jiitu koor gi ak lu jiitu bépp jaamu Yàlla. Loolu ñàkk a delluwaat ca xaalatu bi jaam bi newoon dana wane ne Yàlla nangul na ko ak jaamoom. Saa yu xalaatee la mu newoon jàq, dégg nga, su fekkee nag su xalaatee la mu newoon daal di bëgg caa delluwaat, màndarga la ci ne moom tuubut, màndarga la ci ne moom sama borom tabaraka wa taala nangul jaamom ji, wal iyaadu billah. Na ca boole saxit nag sib bàkkaar ba, na développé sib bàkkaar ba ci xolam. Yonentu nee na ñett kum ne ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ku ñett nekk ci yow, man thalathun man kunna fii faqad daqa xalawata al iman.
Koo xam ne ñett yi ñu ngi ci yow, mu ne mos nga neexitu ngëm. Mooy Yàlla ko yonentam gënal la lu dul Yàlla ko yonentam. Dégg nga, nga bëgg sa mbokkum jullit wala nga bëgg sax sa mbokk la wax, an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Nga bëgg nit ki te bëggewoo ko lu dul Yàlla. Ñetteel bi mooy nga bañ a dellu ci mbon, ci kéeféer, ni nga bañee ñuy waay sànni la ci safara. Ñeenteel bi ñu gaawal ko ndax temps bi, mooy bokk na ci màndargaay nangu jëf, xol ak dënn set te mucc ci mbañeel, ci añaan, ci dégg nga rëy, ci yépp yoo xam ne ni yu bon la, ñu dindi ko ci suñu xol yi. Duñu xool nit ñi lu dul bëtub Yàlla bu bari yërmande ba. Su fekkee ne gis nañ ci ñoom lu ñu warta gis wala lu ñu warta def. Te imaam Ibnu Khaldun dafay wax ne boo xoolee nit ñi bëtëb sellal di nga may ñëpp ngant, ndax loo leen di sikkee rek xëy na ma nga mën naa am ma nga ca, wala wóor na ne ma nga ca, ma nga ci yow. Ku xool ni nga mel rek da nga jox ngant ne na ñi ci des yëpp. Yonentu ne ne yéen ñëpp bakkaarkat ngeen, te ki gën ci bakkaarkat yi mooy kiy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee nga setal sa xol ba loo gisit nga yéene ko nit ki, doo ko ko añaanee, ngir xam gi nga xam ne lu la mooy rek mënut la woon a jot, waaye lu la jot mënut la woon a mooy. Loo amul rek noonu la ko Yàlla bëggee. Bu ko defee nga gërëm li nga xam ne moom la Yàlla def ak dogalam. Juróomeel bi ñu ne mooy alwajalu wal xawfu, mooy tiit ne man mën naa am defeewu ma yëf yi ni ma ko defee, su ma ko defee noonu it sama borom mën naa am nangulut ma. Ndey Aysatu ba mu déggee yonentu jàng laaya ja, ñi nga xam ne dañuy def la ñuy def, walladina yuutuuna ma ataw wa qulubuhum wajila, te seen xol yaa nga jàq, annahum ila rabbihim rajiun, ndax xam nañ ne ci Yàlla la ñuy dellu. Nee na ma ne ko ndax mooy ñii naan sàngara wala ñiy sàcc? Mu ne ma déedéet yabnata Siddiq, waaye ñiy woor la, di julli, di saraxe, waaye ña nga tiit ne mën naa am Yàlla du leen nangul. Ñooñu de boo gisee ñuy njëkkante jëm ci yiw ñooña, yal nañu Yàlla boole ca ñooñu. Moo tax Seydina Xaatim biñ ko laajee nooy jullee, mu ne bu may julli damay def kabbar bi taxqiq, may jàng-jàng bu am tartiil, ma rukkoo ànd ak toroxlu, sujjóot ànd ak toroxlu, gis ne aljanna ci sama ndeyjoor, safarang ci sama càmmoñ, siraatan ci sama suufu ndëgu, kaaba gang ci sama kanam, malakul mawti ma tiim di waaj a jël sama ruux gi, sama bakkaar yaa ngi ma pegg fu nekk te bëtub Yàlla bi mi ngi ci man.
Amin ya
Mu ne noonu lay jullee, jàpp ne nag julli gi mooy julli gi may mujje julli ci sama àdduna. Mu ne ma toftal ci lixlaas, def ko rek te Yàlla tax, kem talaayu kàttan. Mu ne bu ko defee nag bu ma sëlmalee toog nag di jaaxle, xaw ma ndax Yàlla nangul na ma am ndéet,
Est-ce que
xaw ma ndax Yàlla nangul na ma ba ne sama julli jaam bi jël naa ko, nangu naa ko, wala ba ma paree Yàlla daf ne idribu biha wajha man sallaha, jël leen julli gi ngeen dóoral ma ko ci kanamu ki ko doon julli. Mu ne man nii lay jullee.
cey
Ndax lan? Yonentu daf ñu wax ne kenn ci yéen du dugg aljanna ndax jëfam, waaye yërmande Yàlla lay duggee. Moo tax defal la nga war a def yëpp, waaye bul sukkandiku ci jëf ci. Mu ne boo defee li nga war a def yëpp te sukkandikoo ci jëf ji it, yaa ngi ragal ne est-ce que Yàlla rejeté woon ma. Su ko nangoo it, est-ce que nangu ki ko Yàlla nangu dana tax ma dem aljanna? Mën na koo nangu ba pare defal ma, togg ma wala topp ma loo xam ne moo ëpp loolu, wala xisaab ma ci màndoom. Kon nag bu ko nangoo moom lay ñaan, waaye na ko nangu ba pare te atte ma ci yërmandeem. Kon ragal googu jàmm bi di am ci ñu rejeté ko, mandarga la ci mandargaay Yàlla nangul na ko. Ragal googu nag daf cay tofal juróom-benn lu yëf ba mooy yaakaar. Mooy ragal ga du tax sa yaakaar dëñ. Ni nga ragalee ñu rejeté la, en même temps da ngay am équilibre, am yaakaar ne Yàlla dana la nangul ba pare ngay ñaan ngir loolu. Gis nga Seydina Ibrahima toujours moo nettali ko bi muy xaleel ñu koy sànni ca safara sa, daf ne xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla nettaliwul ñu fu mu ñaanee, waaye ba mu demee ba mët di xalilur Rahman, Yàlla wax ko ne ko na tabax néeg bi, mu woo doomam kii yonantu ñu koy tabax. Booba ma ngay tiit ndax naan est-ce que Yàlla dana ma nangul, ndax nee na ba Ibrahima di yëgati ponki néeg ba moog Ismaël ña nga naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Te jaam bi bu demee ba xam boromam la mujj a def mooy la gën. Mooy Ibrahima mi ngi ragal ne Yàlla dina ko, ndax Yàlla dina ma nangul, ndax maa ngi koy defee ni ma ko war a defee, waaye en même temps mu ngi ñaan Yàlla ànd ak yaakaar pour Yàlla Nangul ko. Benn nitu Yàlla mu ne xalilur Rahman yabni bayta Rahman bi amri Rahman wa huwa yaxaafu an laa yaqbala Rahman. Neen loolu war na waar ku nekk. Xaritu Rahman di tabax néegub Rahman ci ndigalu Rahman ba pare di ragal ne Rahman du ko nangu. Mu ne moo tax kenn waratu la naagu. Waaye li tax ku nekk war a am yaakaar tamit Yàlla, ku mel ni Qataada mu ne Yàlla yow yaa ngi yónni Muusa ci ak Haruna naan leen bu ngeen demee ci Firawna na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Firawna mi nga xam ne dem ne ba naan ana rabbukumul aala, ngay ñeewanteeg moom ne nañ wax wax ju nooy. Ndigam Firawna nga nooyal, nga ñeewantee noonu, ñun ñi naan laa ilaha illallah antal aala nag. Maanaam Yàlla bu fekkee mi ngi ñeewante ki naan ana rabbukumul aala, kon ki naan subhaana rabbiyal aala war naa am yaakaar. Moo tax kon nañ am yaakaar, bu ñu am yaakaar bam not ragal gi, waaye bu ñu am ragal bam not yaakaar gi. Yaakaar Yàlla ngir ne bañ juddoo ba fiñ toog nii, situation yiñ jaar yépp sama borom moo ñu ci génnee. Alaaji Ibrahima Ñas dafay wax ne waxuma la yaakaar googu sax, mu ne waaye ki xam Yàlla sax yaakaaram dana raw foofu. Mu ne ndax turam yim tudd yépp ci tur yu rafet, Yàlla yërëmkat bi, jéggalkat bi, mayekat bi, te bindagut ku soxla njéggal, soxla yërmande, soxla may. Est-ce que kon bu ko bindee dana ko xañ? Mu ne ku xool foofu doona ñàkkati yaakaar mukk ci Yàlla tabaraka wa taala. Kon nag nañ rafetal suñ njortu ci Yàlla. Cheikh Tidiane tudd na ci Jawahirul Maani athar buy wax ne ñaari jikko amul jikko yu leen féete kaw ci mbaax, muy rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Waaye ñaari jikko amul jikko yu leen yées ci mbon, ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu Yàlla yi. Juróom ñaareel bi ak juróom ñetteel bi. Juróom ñaareel bi mooy ñu xool xol bi, xool loo ko àllaaxira, mu gis taxawaayu àllaaxira ba pare ndawal yi gis ne ñun li ñu def lu tuuti la par rapport ak li ñu war a def. Wax nañ ne am na jaamu Yàlla yu Yàlla bind ñuy ay malaaka, ba mu leen bindee ba jëm Yàlla ba bésub tey bi ba yawmal qiyaamati ci sujjóot la ñuy nekk. Te buñ walee buftu ba bañ siggi, li ñuy njëkk a wax mooy subhanaka maa abadnaaka xaqa ibadatik. Yàlla yaa sell, waaye jaamuwuñ la, ñun de xam nañ ne jaamuwuñ la li la war a jaamoo. Kon nag ñun nañu toujours ndawal bu ñu gis mukk ne liñ def ci donation, liñ def ci naafile, liñ def ci julli, liñ def ci koor, liñ def, liñ def, liñ def, dara rëy na ci. Amul dara loo mën a def lu rëy ci kanam Yàlla, ndax Yàlla nee na bind gim la bind, prix bi mooy nga jaamu ko, te sa jaamu gi ngay jaamu ba àdduna di tukki ñu multiplier ko par des milliards, yemul ak catu we bi la Yàlla def sakkaak liy weex ci bët ba nga mën a am guu ne lii dafa weex, lii dafa ñuul, li guu ne lii dafa saf, guu ne lii dafa, li may dégg dafa diis wala dafa nangam. Amul benn boo ci mën a fay Yàlla, jaamu gi fayut ko moom Yàlla tabaraka wa taala. Te xam nga ne yaa ngi koy jege te xamuloo kañ la lay jël. Fudayl nee na benn waaye ñaata at nga dund? Mu ne ko 60. Mu ne ko 60 de ku nga ciy dox jëm ci yoon, 60 at ku ciy dox ci yoon ba moytulee nga àgg. Fexeel li nga dese mu rafet ndax mu jàng li nga jiital bu fekkee ne jiital nga lu ñaaw. Juróom ñaar ñetteel bi te moo ci mujj, moo tënk yëpp, mooy te niroog lañ doon tàmbale, muy ixlaasul amali lillah, mooy jëf ji na Yàlla rek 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 tax. Ndax Seydina Ali ibn Abi Talib dafay wax ne Yàlla dafa ne innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Mu ne bu leen yittewoo jëf ji tuuti na, waaye yittewoo leen ndax mel naa nu ko yàllay nangoo. Mu ne xanaa déggu leen wax Yàlla jene innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla it wax ci suratu al-Kahf ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kuy jëf te fekk ma ngay yaakaar Yàlla, na jëf-jëf ju baax te bum ca boole keneen kudut Yàlla tabaraka wa taala. Benn nitu Yàlla dafay wax ne looy def war ngaa laaj sa xol lu tax nga koy def balaa nga koo def. Dañu ñëw ne ko nañ dem julee ji néew, mu ne xaar leen ma mu xool sama yéene, lanay sama yéene. Kon ku nekk ci ñun lu muy def rek lu mu baax baax na càmbar yéeneem, ndax yéene ba mooy nit ñi gis ko wala yéene ba mooy Yàlla kontaan ci.
Yàlla bu Yàlla defal nit ñi cër ci suñ jëf. Yàlla na suñ jëf yi ñuy def yépp, moo xam yuy jëriñ nit ñi la, moo xam yi nga xam ne suñ digganteeg Yàlla kottu la, Yàlla na Yàlla rekk tax te Yàlla nañu Yàlla boole nangul yaa rabbi. Kon nag Seydi Pape, ci tënk juróom-ñetti mbir yi ñu bàyyi ci xel. Ni ma koy tënkee balaa ma laa delloo micro bi mooy bi ci njëkk, ni ko boroom xam-xam yi waxee, qaddasallahu asrarahum wa rahmatullahi alayhim jamian, mooy dolli jaamu Yàlla. Ñaareel ba mooy sax ci jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy fexe ba buñ delluwaat ca nañ meloon balaa ñoo dugg ci jaamu Yàlla gi. Bu ko defee ñeenteel bi mooy ñu laabal suñu dënn, laabal suñu xol. Juróomeel bi mooy ñu tiit ne mën na am Yàlla duñu nangul. Juróom-benneel bi mooy ñu am yaakaar gu rëy gu mët ne sama borom tabaraka wa taala danañu nangul te di ko ñaan boole ci. Dégg nga, juróom-ñaareel bi mooy ñu ndawal jëf ji, xam ne Yàlla liñ ko war a defal defewuñ ko nañ ko war a defee. Juróom-ñetteel bi mooy na Yàlla rek tax daal.
Jërëjëf fadilatu imam, macha Allah, ci kàddu yu rafet yi ak jàngale gu matale bi. Comme ni nga ko waxee rek, nañu doon ay jaamu Yàlla te bañ a doon ay jaamu koor. Koor gi jeex na, waaye jaamu Yàlla du jeex. Ne ko di am mbégte ci leeral yi nga indi yëpp, rawatina ci koor bi ñuy def ngir bunge koor 6 fan yi li nga ci wax. Ak al ayaamul bii di ñetti fan yu weex yi ci weer bi, leeral yi nga ci indi tamit am na solo, dina gindi jaamu Yàlla yu bare fa tabarakallah. Mandarga yi tamit di wane ne koor gi nangul nañ la ko tamit, ak recommandation yi nga mujjee fa tabarakallah doy na walis képp koo xamante ne bugg na yiw te mi ngi yaakaar bés penc dajeek boromam ak yërmande boromam subhanahu wa taala. Di am mbégte rek ni nga tàmbale mbir, ndax tey la émission rubrique Ramadan fitness bi. Tey mooy émission bu mujj bi. Di ci sant Yàlla ndax nit tàmbale dara ba mu sotti, ndimbalu Yàlla la. Li góor Yàlla bi waxoon, sëñ Alioune Sakho, ni tawfiq dafa jafe ba benn yoon la ñëw ci alquran fa tabarakallah. Ma ne ko lii wane na ko, kon nag bu ñu ko Yàlla defaree, jar nañu sant ko. Te yéene bi ci duggee woon mooy ñu njëriñu njëriñ jaamu Yàlla yi ñuy déglu. Waa nga xam ne tamit du am folklore te dina doon diine, ku ci bëgg jëriñu rek ci mbaaxu Yàlla di nga ci mën a jëriñu. Ñu am ci tamit ay feedback yu am solo ci ñu ñuy déglu, di rafetlu émission yi ak jotaay bi. Waaye nag ñuy rafetlu yow sa xam-xam, macha Allah.
Alhamdulillah.
Rafetlu nañ ko ndax yëg nañ ñu xam-xam bi macha Allah yaatu na, xam-xam bi leer na, te sawar nga ci joxe ko, te tamit Yàlla def na sutura, yaa ngi ci amee ay teggin, ay xeetu adab ak teggin, ba da nga koy wodd ba nu mu gën a rafetee rek nga koy génnee. Donc nit ñi tamit waxoon nañu naa la jottali loolu, te man tamit bëggoon naa la jottali loolu. Di ñaan Yàlla rek ñu ñuy déglu, yal na Yàlla dolli jàppali leen, dolli defal leen sutura. Ñun ñëpp mu may ñu ñu fekkee waat te tal déwén ak jàmm te weesu ko. Ñi feebar nekk ci hôpital yi wala ci kër yi, Yàlla na leen Yàlla may wér ak wér la ñu jug ak jàmm. Ñi nekk ci xat-xat ci jamono ji, Yàlla na leen Yàlla génnee ci xat-xat ba ñu dund ay xeetu xéewal ak teraanga yoo xamante ne mu suñu njort ne dinañ ko am ci seen ngiru dund.
Amiin ya rabbi.
Fa tabarakallah, Yàlla sàmmal ñu suñu diine, Yàlla sàmmal ñu suñu ngor.
Amiin ya rabbi.
Loolu la ñuy tàggatoo ak ñu ñuy déglu, di la tàggu imam, di wax ne
Waaw, ñu yokku ci ne insha Allahu, insha Allahu, comme ni nga ko waxee, niñ ko tàmbalee ni dinañ fexe ba make time to def yeneen yoo xam ne insha Allahu dana jëriñ. Waaye it nit ñi luñ ñu sant lu ko raw yow la ñuy sant, ndax bu dul woon ak Yàlla ak sa effort ak sa sawarte ak sa cawarte, konoon xëy na du àgg fii. Waaye mu delluwaat ci baatu góor ga rek, qaddasallahu sirrahu, tawfiq.
Mu delluwaat tamit ci li góor Yàlla gu mbëkk daan wax ne ak kànd ak kànd, mu ne kànd kànd la, maanaam ànd ànd la. Nañu fexe ba alhamdulillah ni ñu àndee ba def yile mu am njëriñ, ànd googa mu continuer ba nga xam ne dinañ mën a defati yu amati njëriñ. Góor ga dafay wax ne, te ci loolu laay tëjee, mu ne baaxu ki ngay àndal yaa ngi koy gisee ci Seyduna Muusa, mu ne waaye gaafuk bonu ki ngay àndal yaa ngi koy gisee it ci Seyduna Muusa. Seyduna Muusa ànd gim àndoon ak banu Israila jural na ko ba leen Yàlla di mbugal ci ngëlëm nga, moom ànd gim ànd ak ñoom tax mu bokk ca ngëlmande ga. Waaye baax Muusa gi nga xam ne moo nekk ci seen biir tax na Yàlla di leen jox mannu ak salwa ci barkeb ànd gi ñu ànd ak Muusa. Kon nag suñu àdduna yëpp ànd googu rek lañu soxla, ànd goo xam ne dana jëriñ te Yàlla tabaarakallahu di ñu ci jëriñ. Buñ jógee ci Ramadan it, ñiñ daan àndal ci jàkka yi ak ci julli yi, ñu fexe bari li ñu mel noonu te bañ a am ñeneen ñu dul ñooñu. Lépp lu ñuy def it ngir ne suñu avenir lañ bëgg a defar, nañu xam ne avenir googu naxee mbaay la budut Yàlla. Imam Tantawi bokk ci borom xam-xami umma bu mag bi nee na bi may jàng primaire dama doon jàng pour avenir, maa ngi jàng pour avenir. Nee na ma jógee fa dem seconde, maa ngi jàng, dem middle school maa ngi jàng listiqbal, dem seconde maa ngi jàng pour avenir. Dégg nga, dem université ba am baccalauréat, ba am ni ngeen koy tuddee bachelor, maa ngi jàng pour sama avenir, ba am master pour sama avenir, am liggéey pour sama avenir, ba may takk jabar lu tax pour sama avenir, ba ma amee doom lu tax pour sama avenir. Mu nekk jamono ji am naa 77 ans te ba léegi maa ngi naan maa ngi xaar avenir boobu. Avenir mu ne xuraafa bu xonq la, bu dul Yàlla rekk la daal. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla ya rabbi.
Amiin.
Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, amin.
Alhamdulillah, jërëjëf mbokk yi. Kon nag ñoo ko déggandoo, seen émission la woon Ummati Ummati, ci rubrique bu ñu jagleloon Ramadan fitness. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah.